Sama waajur kenn gënu ma doon kilifa fii. Sëñ Saliou da koo daggal penc mu def fa jumaa. Ku fee taxaw biir Pastef di jaay sa kilifteef, oyof gu ma oyof moo tax ma mën laa jël, mais du ma ci moroomu kenn ci wàllu kilifa. Li may waxal xam nañ ko lool. Léegi nag li may wax bëriwul, li may wax bëriwul mooy bis ni ki tey yéen waa Touba laa bëgg ngeen yeewu. Serigne Mountakha dafa wax lu am solo, dafa ne Macky Sall daf maa lebal bor, dama ko ameel bor bu ma ko war a fay. Waaw, man Mame Dame en tant que murid, sama waajur joxe ci kër Serigne Touba lu ne. Hôpital bii ñuy tabax fii ci 28, sama waajur ko yëkkati jox ko Serigne Abdoulaat kere ba mu ko ne su dafa mënta ñàkk ci dëkk bi, waaye nee nañ ma kër gii mooy fi gën a placé wu, mu ne ko def naa ko addiya fu ma gën a bokk ci dëkk bi. Waaye man tey naa ànd ak ay nit ñoo xamante ne ni njub la nga naa fekk xëy bu leen ci dugg. Idéologie patriotisme bi ñu wooye ay foo la, dara amu fa. Liñ fi nekk mooy nañ buux ñii pour ñëw dund. Man nag loolu bi ma demee ba découvrir ko, man loolu laa àndatul tey, àndatuma ci suba. Beneen bi ci des mooy président Macky Sall, nit dama ne bu leen nangu ku leen gën a gore. Def na fi hôpital, assainissement bi def na fi lépp loo xam ne sëñ Muntaxa soxla na ko. Bu duggee ci noppam, bu dee 4 heures la dugg ci noppam, balaa 4 heures demi mu saafara. Loolu nag yéen waa Touba laay wax ne murit day gore, kenn waru leen a jiitu ci ngor gi. Bu ngeen ko amee bor la boo xamante ne ñun murit yëpp ko ameel. Man Mame Dame dama ko ameel bor te dinaa ko fay. Te li ma leen di xamal nag mooy yoon bii, il faut ngeen xam ne gaynde gu mag moo rentré ñëw jàppale Benno Bokk Yaakaar. La daan am du am de, la daan am du am. Sëñ bi maa la promettre loolu ne la la fi daan xew du fi xewaat. Cette fois-ci Benno Bokk Yaakaar dina gagné ak président Macky Sall. Mame Dame ngi ci terrain bi, dinaa ko matale. Beneen bi ci des mooy candidat bala ngeen a fal nit, dee leen def ci moom enquête de moralité. Kii toog sama wet di Mohamed Cissé, ku ne xam na ko ci social. Bam nekkagul dara danaan dimbale asama bañ ko dugalee dugal ko ci liste yi. Cheikh Abdou Bally moo nekk 21e position, di koo xamante ne nii fierté la ci ñun. Ñu xam ko ci liggéey boo xam ne yàgg na koo liggéey fii ci kër si yoonu kër Serigne Touba, muy lu jëm ci màggalu Touba ak yeneen ak yeneen. Ñooñu ñoo nekk ci liste bi. Ñee ne ci liste beneen bi nag, ay naa fiq fa nekk, ay jëndkatu pour ñu dugal leen ci liste yi. Ma ne yéen, xanaa yéen du ngeen nangu ñu leen di jëndal ay député? Léegi nag investiture bii ñu def fii ci Benno Bokk Yaakaar, doomu dëkk bi lañ fi investir, ay taalibe Serigne Touba lañ fi investir, ay sëti Serigne Touba lañ fi investir. Te ku ne xam na ni dëkk bi Serigne Touba moo ko taxawal. Kon buñ jëlee ci biiru njabootam dugal leen ci biir, li ngeen war a def mooy jàppale njaboot gi, ndax nag mënuñoo am ni yéene ñoom ñi nga xam dañ leen dugal ci biir lu dul yéene boo xamante ne nii lu rafet lay doon ci dëkk bi ak li Sëñ Touba ñaanoon ci dëkk bi. Loolu nag li leen ko mën a may mooy, li leen ko mën a may mooy ngeen ñëw jàppale leen, jàppale liste bii bi nga xamante ne nii mooy liste Benno Bokk Yaakaar pour élection yi ñu jëm, ñu gañe ko ci kàttanug Yàlla. Yàlla nag mooy joxe ndam, waaye danañ def lépp lu ñu mën, lépp loo xamante daanañ ko def biir Pastef danañu ko def ci biir Benno Bokk Yaakaar, lépp loo xamante ne daanañ ko liggéeyal Pastef danañu ko liggéeyal Benno Bokk Yaakaar. Fépp foo xamante ne daanañ fa dem muy quartier le plus reculé, danañu fa yegg. Man dama ne yéen ñi dong bu ngeen toogoon ma takk sama ndigg, man góorgóorlu gañe.